Ngir nag daal di ci def xeex bi ci war ngir ñu mën ci rek daal di rëcc. Ñuy fàttali rek ni centre antipoison boobule ñoo mu ngi tuddoon centre antipoison bu Dakar, waaye léegi nekk na établissement public de santé non hospitalier depuis mars 2026 bi ñu jënn kon ci ab décret. Mu nekk kon mbir moo xamante ne ña ngi cay yuuxu wàllu askan wi. Bu ñu gisee ni fenn soupçonné nañu ne lii am na plomb, ñu woo leen, wala lépp loo xamante ne ñeel na wàllu intoxication, mën nañu woote ci 78 388 32 32. Mu nekk numéro boo xamante ni kon dina mën a sauver ñu bëri ci lépp loo xam ne ñeel na wàllu poison, Adja Astou.
Donc mi ngi noonu, mu nekk loo xamante lu am solo la. Ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax, comme tous les jours d'ailleurs. Donc voilà, ba léegi il est 8h57 minutes, amis internautes, amis téléspectateurs, fii nii dans la matinale. Di leen fàttali que rek demain le Sénégal joue contre la France. Su kanamee dinañ ci ñëw ak li nga xamante ne moom mooy sport bi. Ki nga xamante ne moom mooy Pape Cheikh Sylla demoon na seeti ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Abdourahmane Diop, muy mag ci Pape Bouba Diop, ndaxte voilà, c'est tout à fait normal tey Sénégal ak France ñuy naree dajewaat, ñu nar a am ki nga xamante ne moom mooy frère am ci yooyu. Su kanamee aussi dañuy ñëwaat ak ki nga xamante ne moom mooy Père Mangone Fall ak lamb bi nga xamante ne jot na fi am ginnaaw Lac de Guiers bu mu daane ki nga xamante ne moom mooy Prince. Moom tamit dina fi ñëw, ñu daal di koy càmbar bu baax a baax. Waaye Chérif, je pense que sa gan yegsi na, dañuy enchaîner ak sport ak entretien bi.
Ak entretien bi, 8h58, sunu gan di le porte-parole du Parti socialiste, monsieur Abdoulaye Wilane. Ñu ngi lay nuyu, monsieur Wilane, te di am mbégte teew bi nga teew fii tey jii ci suba si.
Jërëjëf Chérif, Khadija, madame.
Adja Astou.
Adja. Alors. Maa ngi Ah.
Lan la?
Ñaañe.
Lalla Rasoul, Lalla Rasoul.
Ah ben Lalla kon nag. Lalla Aïcha. La princesse. Pape Cheikh. Je termine par vous. Di leen nuyu bu baax, di nuyu sunu mbokk yi ñuy seetaan yëpp. Di noter ne par un merveilleux sortilège, votre plateau est très vitaminé.
Merci.
Il est vitaminé parce que dafa genre.
Oui.
Nous avons trois dames.
Absolument.
Et trois góor yàlla.
Oui.
Alors ça veut dire beaucoup de choses.
Absolument.
Je me prête à l'exercice. Maa ngi à votre disposition pour ñu waxtaan, ñu jàngat. Et je le ferai de la manière la plus loyale, la plus sincère, la plus honnête.
En tout cas am nañ mbégte ci sa teewaay fii, ndax xam nañu lépp li nga xamante ni jot na xew ci week-end bi. Ça barre la une de toute la presse, tous les quotidiens. Tey jii ñu ngi ñëwaat ci li xewoon fële ca maison du parti. Ñuy fàttali contexte bi: assemblée générale moom la secrétaire général madame Aminata Mbengue Ndiaye woote woon. Finalement waa Dundal PS tamit ñëw fa, parce que ñoom tamit dañuy contester ci ay procédures. Dinañ ci ñëw ak Pape Cheikh Sylla. Pape Cheikh, ñu bàyyi la déjà nga tàmbali càmbar bi, mettre un peu de contexte sur tout ça avant que ñu dugg ci waxtaan bi ak le président du conseil départemental de Kaffrine.
Oui, sama xarit Abdoulaye Wilane moom du invité rek, sama xarit la boole ci. Yàgg nañu xamante. Et Abdoulaye Wilane bu Parti socialiste. Kon càmbar bi dañ koy taxawal ci Parti socialiste, muy parti boo xamante ni parti historique la fii ci Sénégal. Dafa dem ba bokk ci langue politique yi. Ñi nekkul sax ay socialiste dañuy bëgg Parti socialiste wéy des ci langue politique bi ci Sénégal. Li nga xamante nag moo xew foofu la ca Kër Senghor, di maison du parti, dafa doon loo xamante ni baaxu parti bi la. Les Verts au Sénégal, li leen xamane moom mooy ay intellectuels yu brillants, ay ñu mën a wax, éloquent. Abdoulaye Wilane, ñu ngi fàttaliku voilà lu bari lu mu défendre, nekk ci wetu Ousmane Tanor Dieng, màggee ci parti bi ba def fi lu baree bari ak ay intellectuels yu bari, ay jeunes yoo xamante ni Tanor Dieng bi mu doonoo parti bi, daanaka moom ci ay loxoom lañ juddoo. Mën nañ ci citer Alioune Ndoye, Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais tamit Parti socialiste ñu xàmmee ko ci giita ngaas, ci xeexoo, sànnante ay chaise ci meeting bi, mbir mi tasaaroo. Loolu dafa bokk ci marque de fabrique bu Parti socialiste, seen baax la. Ba tax na li xew jamono ji foofule ca Maison du parti. Mën nañ ci ñëwaat ci ambiance bi, bu dee jàpp ne ci régie ñu am ci benn aperçu bu ndaw.
Mbir mi du mbiru Aminata Mbengue Ndiaye. Li ko war ci parti bi mu ngi koy def. Xanaa tey la, xanaa léegi la. Ba ca dal nekku ay nit bu ñu ànd dañuy nawlante, waaye joxante jël kenn ku ne am na lu mu aajoo. Su fekkoon Tanor Dieng mbala góor moo jiite parti bi, am kattan gi mu am ci ñoom, bu dee xaalis ëppuñ ko ko, bu dee mu jaral ko, gënuñ ko jar attan ci parti bi. Ndax ñoom ñooñu ba tey jii lu mos a dee ci parti bi, lu mos a dund ci parti bi, fekkuñ ci Aminata Mbengue Ndiaye, kenn fekk ko ci. Kon amul luñ ko mën a jaay, waaye yëg ne xaj na jamono wala boog nga bëgg koo poussé à l'erreur moo tax gàcce ngalaama ñun ba xeexul.
Waaw.
Gàcce ngalaama ñun ba xeexul. Waaye nag la boo ca bokkee, lu mu jaral nit pour mu yàq te yow nga mu bëgg mu jëm kanam, lu ko ëpp na la ko jaral ngir mu baax. Dama ne jabar ju bon, ngeen baal ma, ak jëkkër ju bon.
Alors lii 9h03, lii ñu fàttali ni kër Aminata Mbengue Ndiaye la, ginnaaw coow li am fële ca maison du parti, Pape.
Effectivement, dañu mujj jógee ci siège parti dem ca kër Aminata Mbengue Ndiaye pour defar li nga xamante ni moom mooy seeni waxtaan. Kon parti socialiste, pour ñi nga xamante ni, pour rafraîchir mémoire nit ñi, parti la boo xamante ni ñu ngi ko taxawal en 1948, balaa Sénégal sax di moom boppam. Boobu Léopold Sédar Senghor moo ko taxawaloon, mu tuddoon Bloc démocratique sénégalais. BDS boobu après moom mooy nekk UPS, Union progressiste sénégalais, ci 1959. Boobu ba tey Sénégal moomagul boppam sax. En 1976 la ñu xam parti socialiste, PS. Kon mu daal di juddu, ñu def 40 ans ci bopp Sénégal, 40 at parti socialiste moo jiite Sénégal. Kon Sénégal bii ñuy dund tey, fondation bi parti socialiste la. Kon pour mesurer ban parti moom mooy PS, longévité bu mag la am au pouvoir. Kon 1960 ba année 2000. 2000 ci la alternance politique bi njëkk am, parti socialiste jógee ci nguur gi. Bi mu jógee ci nguur gi diggante 2000 ba 2024, mu daal di def benn traversée du désert ak Ousmane Tanor Dieng. Ñëpp ñu xàmmee woon ci parti socialiste, ñu yoroon ko, ñu daal di dem seen yoon. Parti socialiste authentique juddu fii, ñeneen ak ñeneen ñu bari jóge ci parti boobule. Tanor des fa, indi beneen souffle, beneen élan bu bees ak beneen classe politique. Ñu mujj jege Macky Sall ak nguuram, nekk foofu noonu. Loolu nag bokk na ci li gën a nelawal parti socialiste, ndaxte dafay yàgg ci wetu Macky Sall, yore ay portefeuille ministériel, yore ay direction, yore yu bari, nekk ci nguur gi mais jiitewul nguur gi. Loolu nag parti bu rëy boo xamante ni da nga jiite réew mi 40 ans, boo ko defee da ngay nekk en perte de vitesse. Léegi Aminata Mbengue Ndiaye daal di wuutu Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm, moom mi nga xamante ni dëddu na. Kon Aminata Mbengue Ndiaye moomu tey nekk ci bopp parti socialiste, elle est née en 49 ans. Kon parti socialiste benn at la ko Aminata Mbengue Ndiaye magee. Loolu tamit dafay indi ay problème de génération, ay problème ambition, parce que politique bi daf fi màgg ci diggante bi. Parti yu mel ne Pastef juddu nañ fi ak yeneen classe politique bu bees, yeneen parti, yeneen parti. Léegi kon parti socialiste dafa am problème interne: naka lay defee du neuf avec du vieux, naka lay jëlee expérience bi mu am yëpp ci Sénégal ci wàllu politique, daal di koy jëmmal ba pare boole kook fi politique toll ak fi nit ñi toll ci wàllu politique. Kon l'actualité récente, c'est la direction d'Aminata Mbengue Ndiaye qui fait face à une contestation vigoureuse. Loolu mooy parti socialiste tey. Dundal PS juddu na fi, muy courant. Courant nag du gulet, yàgg na biir parti socialiste, ñu jàgg ko gérer ñoom. Mais bii la yoon, est-ce que parti bi attan na ko? Loolu mooy laaj central bi. Suñu gan xam naa dina si tontu. En tout cas, Alioune Ndoye ak Serigne Mbaye Thiam, ñoom lañ gën a xàmmee ci dundal parti socialiste. Ñoom ñoo ci gën a fës, mais am na ñeneen ñoo xam ñu ngi yëngu pour doon parti bi Ci Aminata Mbengue Ndiaye. Aminata Mbengue Ndiaye mu ngi wéy nekk secrétaire général bi. Kon loolu moom moo indi li nga xamante ni moom moo xew foofule ca maison du parti. Mu nekk tamit loo xam ni ok, c'est un mal boo xamante ni en acte du bien, parce que indi waat na d'une certaine manière PS ci au devant de l'actualité. Bu ñu xëyee, nombre de journaux yi wax ci Parti socialiste tey gëj naa am ci ab xëy fii ci Ndakaaru, rawatina ci Sénégal gépp.
En tout cas, ñu ciy gërëm nag le porte-parole du parti, monsieur Abdoulaye Wilane, ci primeur ak honneur bi mu ñu defal ñëw fii ci matinale Evenprod Média. Abdoulaye Wilane, ñu ñëwaat ci li nga xamante ni moo xew ci week-end bi. Est-ce que parce que waa Dundal PS yëkkat wax nañ lettre bu nga xamante ni bindoon nañ ko le 2 mars ngir yii yëpp bañ a am, mais lan moo xew? Est-ce que yéen da ngeen a tëj porte yi pour ñoom ñu bañ a dugg, wala est-ce que mën nga ñëwaat ci coow?